An Nuaym al-Mujmir an Abi Hurayrata radiyallahu anhu an annabi sallallahu alayhi wa sallam annahu qaal: inna ummati yud'awna yawma alqiyamati ghurran muhajjalin min aathaari alwudu, faman istataa'a minkum an yutiila ghurratahu falyaf'al. Wa fi lafdin aaxar: ra'aytu Abaa Hurayrata yatawadda'u faghasala wajhahu wa yadayhi hattaa kaada yablugha almankibayn, thumma ghasala rijlayhi hattaa rafa'a ila as-saaqayn, thumma qaala: sami'tu rasuulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaquul: inna ummati yud'awna yawma alqiyaamati ghurran muhajjaliin min aathaari alwudu, faman istataa'a minkum an yutiila ghurratahu wa tahjiilahu falyaf'al. Wa fi lafdin li Muslim: sami'tu xaliili yaquul: tablughu alxilyatu min almu'min xaytu yablughu alwudu. Xadis bi dikkaat moom it ci mbir mu am solo, moo di ngëneel loo xam ni Yàlla subhaanahu wa taala daf ko defal xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo di daf leen jagleel màndarga tedd nga ak teraanga ak ngëneel goo xamee ni ci leen leen di xàmmeewe yawmal qiyaam ci biir xeet ya fay daje yépp. Te loolu mooy bu ñu leen gisee seen kanam yi ak seen loxo yi ak seen tànk yi day melxati, dafa am leer gu ciy juddoo boo xamee ni ñoo ngi ko amee ci njàpp yi nu daan jàpp ci àdduna, ci la leen Yàlla subhaanahu wa taala defal leer googu. Maanaam jeexitu njàpp yooyu moo leen jox weex-weex yooyu ak leer yooyu nga xamee ni ëllëg yawmal qiyaam moom la ñuy xàmmeewe xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon mu mel ni ki loolu danañ ca jànge ni kon njàpp am na leer gu rëy gu ci nekk, leer goo xam ni la muy tegtal mooy ngëneel gi nekk ci njàpp ak li ci nekk ci tuyaaba ak li ci nekk ci li nga xamee ni moo di yool. Moo tax ñu jële ci Nuaym al Mujmir, mu jële ci Abu Hurayrata radiyallahu anhu, mu jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam annahu qaal, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni: inna ummati yud'awna yawma alqiyamati ghurran muhajjalin. Sama xeet bu ñu leen woowee yawmal qiyaam, li ñuy xàmmee ni ñii sama xeet lañu moo di weex weex ak leer gu nekk ci ñoom goo xam ni ñoo ngi ko jële min athaaril wudu, ci jeexitu njàpp yi nu daan jàpp. Abu Hurayrata teg ca ni nag: fa man istataa minkum an yutiila gurratahu falyafal. Ku mën a guddal ci yéen weex-weex boobu gën koo yokk na ko def. Waaye nag wax ju mujj ji waxu Abu Hurayrata la, du waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam moom bi mu déggee yonent bi wax xadiis bi dafa ne ah, kon kat leer googu ak weex-weex boobu jar naa yokk. Léegi nag naka lañ koy yokke? Ci beneen baat bu xadiis bi ñëw, saxaabi yu bi ni: ra'aytu, gis naa Aba Hurayrata radiyallahu anhu yatawadda. Maanaam gis naa Abu Hurayrata radiyallahu anhu muy jàpp. Nee na bi ma ko gisee muy jàpp, ma gis ko moom Abu Hurayra bi muy raxas, nee na muy raxas loxo yi bay egg ci mbagg mi, raxas ñaari tànkam Bay waaja egg ci kaw peer bi, maanaam ba jóge oom bi. Gannaaw loolu ma mu wax ni sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam, dégg naa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaqulu, muy wax ni inna ummati yud'awna yawma alqiyamati ghurran muhajjalin. Sama xeet yawma alqiyam liñ leen di xàmmee mooy weex-weex bu nekk ci ñoom ak leer goo xam ne ñoo ngi ko jële min athaari alwudu, ci jeexitu njàpp ma. Tekki nag ni fa man istataa minkum an yutila ghurratahu, koo xamee ni ci yéen mën na guddal weex-weex boobu, wa taxjiilahu, ak leeram googu, fal yafaal, naka def. Ci beneen baat bu xadis bi bu ñëw ci xadis bi boo xam ne ma nga ca Muslim, mu ni sami'atu xalili, Abu Hurayrata mooy wax ba tey, dégg naa sama xarit sallallahu alayhi wa sallam yaqulu, muy wax ni tablugu lxilyatu min al mu'min, maanaam takkaay yi nuy takkaayal ki gëm Yàlla ëllëg, di ko maanaam di ko terale, nee na dana egg xaytu yablugu lwudu, fa nga xamee ni fa la njàpp ma daan egg. Léegi nag wax naa leen ni leen ku mën yokk loolu naka yokk, waxu Abu Hurayrata la radiyallahu anhu. Moo tax boroom xam-xam yi am nañu wuute ndax dana dagan ci kiy jàpp fi farata bi yam ci bëtu tànk yi walla ci conc bi, mu paase ko dem bay egg ca mbagg ya walla bay egg ca óomu tànk ya, walla buy masaa bopp bi mu dem bay egg ca loos wa, ndax loolu dagan na walla daganul? Boroom xam-xam yi am nañ ci wuute. Am na ñoo xam ni dañu ni waxu Abu Hurayrata bi tax na ñoom ñu gis ni loolu dagan na. Waaye itam bu ñu xoolee xadiis bi, li ko solo mat na 10 saxaaba te amul kenn ku ci indi ni ku mën yokk weex-weex boobu ak leer bi nanga ko yokk, ku dul Abu Hurayra. Beneen bi itam mooy ñi solo xadiis bi ci Abu Hurayrata radiyallahu anhu, kenn rek kii nga xam ni mooy Nuaym, moom lañu dégg mu wax wax jooju jële ko ci Abu Hurayra, mooy ku mën a yokk weex-weex boobu ak leer googu nanga ko yokk. Te moom sax ba mu ko waxee ba pare wax na ni ah, xawma nag ndax Abu Hurayra lii mu wax mi ngi bokk ci waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala dafa doon loo xamee ni moom moo ko wax. Kon loolu li muy tegtal mooy dégg-déggu Abu Hurayra la. Waaye lii saxaaba yépp solo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu fekkee benn nit dafa wax ak lu mu am am poids wuute 10 nit lañu wax, wala boobu mu indi loo xam ni ñooñu indiwuñ ko, dañuy jàpp ni lii daal moom daf ko taxañ ci xadis bi, mudraj la fil xadis, dañ ko ci taxañ waaye bokkul ci xadis bi. Su ko defee itam fa Yàlla yamloo njàpp mi foofu moo gën, ndax Alquran faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq wamsaxu bi ruusikum wa arjulakum ila alkaabayn, maanaam bopp bi ca ndonga la masaa di yem, loxo bi raxas ba ca conc bi la yem, tànk yi raxas ba ca bëtu tànkee la yem. Comme loolu la Alquran indi, te ñun Alquran mooy suñu delluwaay bu njëkk, kon fa Alquran yem fa la ñu yem. Kon foofu daal la nga xamee ni moom lañ cay jànge te di ko ca gis daal moom mooy njàpp am na ngëneel lu rëy rëy lu mag loo xamee ni nekk na ci.